كتابتي أحمد بن عبد الله قسنتي وسانني أن لا.
Bâtiment Plus Import Export si Touba. Mbokk yi, ak si ngeen lépp lu ngeen itteewoo si wàllub caro import, caro ba gën, caro ba nga xamante ni moom la ñuy itteewoo si mboolem àdduna wërngal këpp. Jàpp leen ay caro yu ñu importé ba Espagne, Italie, Chine, si dëkk yi gën a mag a mag, ñu ràññee leen si wàllub liggéey caro. Dama ni mbokk yi, bu ngeen ko itteewoo si même réew, Bâtiment Plus Import Export du ca morom. Waaw, ñoo leen yembal ay caro sol faïence Italie, ay grès céramique italien, ay faïence espagnol, ay sol grès italien 40 sur 40, 30 sur 30, 60 sur 60, ay grès poli italien 60 sur 60, carreau de haut de gamme, ay grès italien tout genre, faïence venant d'Espagne 25 sur 40, 20 sur 30. Dama ni am nañu ay produits yu jóge Inde 25 sur 37 wala yeneen gox si àdduna wërgal këpp, ay faïence pour seen cuisine bu ngeen bëggee mu taaru rafet loolu. Bâtiment Plus Import Export agsi na, moo leen yembal ngir seen taaru waañ 25 sur 37, lépp mu ci neex. Waaye nag mbokk yi, ñëw leen ngeen découvrir sunu ay lumière. Am nañu ay contact dernière gamme, ay lumière intérieure wala extérieure. Am nañu ay spot sol escalier, seen salon, fépp fu ngeen mën a bëgg si biir kër gi. Bu ngeen bëggee lumière ca kaw a kaw, ca kaw mur ba, ak si leen Bâtiment Plus Import Export mi ngi si Touba Daaru Xudoos, jàkkaarloog marché bi. Ah mbokk yi, nee naa lumière décoration ngir seen chambre, seen salon, seen balcon, liñ la si defal amul fenn. Waaye nag ay ventilation assortie de luxe. Ah xanaa nag moom lii lu bees la. Dama ni tàq ma ni ay miroir seen salle de bain.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Maa ngi jógee Touba. Ndax xam nga bu fekkee da ngaa yor am wecceeku njaayum xasida moom, faaw da ngay jiitu si gan ñi, bañ a bàyyi ba mu xat nga door a dugg si. Moo tax ñun dañoo xaw a teel a ñëw nag. Waaw, ah sant rek, sant bu baax a baax a baax. Xam ne bés bi moom lépp tawféex la rek. Waaw, daanaka bañ ñëwee ba léegi ay tawféex rek lañ ciy gis. Waaw, rawatina ñun ñi nga xamante ne xañ na li ñuy jaay, ñëpp li ñuy jaay méngoo na ak bés bi. Waaye damay defe ne nag xañ na am na lu gën a gën a gën a méngoo te muy xasida yeeg kurus yeeg yi ca jëm. Ndax bu ñu wootee maanaam màggal Soxna Jaara, dara jiituwu ci alquran, dara jiituwu ci xasida, kurus yi ñuy tuddee suñ borom it di ko ci sàbbaal ak di ko ci jéggalu, dara jiituwu ko. Te yu mel noonu rek lañ fi indi xañ na, te ñoo ngi ciy sant bu baax daal. Waaw, moo ngi dox bu baax, ñoo ngi sant, ñoo ngi ciy gis suñ bopp, alhamdulilah waaw.
Mouhamad lañ koy wax, Mouhamad Sey.
Mouhamed Sey, foo jógee ñëw Porokhane pour jaay si?
Touba Mbacke laa jógee, Touba Mbacke.
Touba Mbacke, yoon bi mbaa amoo ci benn jafe-jafe?
Alhamdulilah, lépp jàmm, amul benn jafe-jafe. Waaw, bis bi de mooy sant Yàlla rek, ñu màggali ñu Soxna Jaara, sàkku fi tiyaaba, liggéey fi soxna si, maanaam ñëw jënd suñu njaay, sabab lu jaay yóbbu sa kër ga. Ndax màggal gi bu dul dara dañoo yeew laxasaay ñëw màggal si, comme ay xasaay lañ yor ak bagage yi murit, muy loo xam ne mbokk taalibe bi dañ koo bëgg, itteewoo ko lool. Ñu andi ko ci dëkk bi ngir mbokk taalibe mën koo gis, mën koo wecceeku. Ndax fu ne leen nit di jóge ci àdduna, te am na ñoo xam ne fañ nekk li ñu yor jotewu fa. Léegi lu mel nii nag ñëpp dañ fiy daje, dañuy indi bagage ba nga xam ne ñëpp dañ ci mën a maase, kenn ku nekk la nga doon sàkku ba mën ko amee noonu. Day bokk ci li soxna si bëgg, bokk li sëñ bi bëgg. Ndax nit a ngi dëkk foo xam ne matériel bi nga yor ñu ngi koy bëgg te mënu ko am. Léegi bu ñëpp maasee, kenn ku nekk fa nga nekk la nga am nga andi ko, day yaatal xéewal gi, xéewal bis bi ci côté yëpp.
Mouhamed, njaay mi mbaa moo ngi dox?
Macha Allah, alhamdulilah, day dox ci barkeb soxna si. Am nañ ci yaakaar bu baax soxna si, Yàlla mooy jaay ci barkeb Soxna Jaara. Te lépp kenn ku nekk buñ màggalee ba noppi boo ko laajoon, alhamdulilah rek la lay wax. Ndax borom bis te man bisam, maanaam kenn ko wax sa bis nii lay mel, at mu jot day yokk rek, du wàññeeku. Comme màggal Tuubaa boo tibboon suuf jaay sax day jar.
Gora Sène, Serigne Gora Sène lañ tudd, xasida, dëkk Touba.
Sëñ Gora Sène, Touba nga jógee ñëw jaay si fi xasida, yoon bi mbaa mettiwul ci yéen?
Waaw, yoon moom méttiwul, ndax yoon bi liggéeyal Sëñ Touba la. Te ñun moom ku ñu woo ci liggéeyal Sëñ Touba wala fépp fu nga xam ne buñ fa demee dañ fay liggéeyal Sëñ Touba, lu mu sori sori dañuy dem, te bu ñu dem duñ am benn naqar ci yoon wi, te duñ ci am jaaxle, ndax Sëñ Touba jaral nañ ñu ko.
Sëñ Gora, nan ngeen jàngatee bis bi ak njaay mi?
Waaw, bis bi de ñu ngi ciy sant rek, ñu ngi ciy sant bu baax, dara métti wuñ ci bis bi, dara métti wuñ ci, ñu ngi sant bu baax.
Noo ngi naxtaanante ñun si wàllu murit, suñ diggante suñu murit, suñu mbokk murit yi, ñoo ngi naxtaanante ak ñoom di leen joxe livré xasida nii lañ ko war a joxe. Ñoo ñi ngi waxtaan ak ñoom, ñu ñoom di ko jënd ci ñun niñ ko war a jënde. Kon loolu lépp mbégte la, ndax lu tax ne xasida Sëñ Tuubaa ñu yor ko di ko livré ngir ñin koy jox war cee jàng di ci liggéeyal Yàlla, loolu tawfeex la. Maanaam am mbégte rek lañ ci am daal, sant nañ ci bu baax a baax a baax. Njaay mi ngi xewle léeg-léeg nag suñ mbokk yi police yi léegi ñu xaw a kii tuuti, waaye teewul ñoom seen liggéey ci lañ ne. Xëy na yëfi murid la, noonu lañ def, naxtaanante rek, buñ tegee fii, buñ neen tegg ñu tegg ban kii ñu tegaat rek, waxtaan ak ñoom ba kere ñuy am liñ bëgg. Ndax ñoom it dañoo bëgg rek liggéey bi ñoŋ, ndax buñ toogoon ñëwun konoon booba mën naa demee neneen, waaye comme que ñëw nañ di yaatal liggéey bi rek, ñoo ñoom ñoo bokk liggéey bi, ñun lañ koy defal, ñu ne ñoom lañ fi nekkal. Waaye xañ na buñ waxtaanee rek daal di déggoo. Sant nañ ci ñoom it, waaye sant nañ ñëpp. Am nañ ci mbégte nag, ndax mi moom fu mën a nekk suñu wërsëg dañu fi fekk, waaye fii ñu nekk nit ñu bàyyi ñu fet, bu leen sooban du ñu fi bàyyi. Waaye mbégte, sant nañ ci bu baax. Waaw,
jërëjëf sëñ Gora.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Bu ngeen bëggee ay meuble de salle de bain si anam yu mucc ayib, ay lavabo, commode, miroir LED, da ngay laal rek mu tàkk. Lii nag moo xarala. Dama ni du kenn ku dul Bâtiment Plus Import Export. Évier si mbooleem xeet, waaye nag baignoire deux personnes ba si une personne, mbooleem xeetu robinet ngir seen salle de bain, ngir seen kër, seen waañ, fépp daal si biir kër gi. Robinet yi yemb na, waaye nag réservoir 5000 litres ba 500 litres, tànn sa bu la neex lay doon. Bu ngeen bëggee nag peinture, jàpp leen ni ñooy le numéro un des peintures, peinture canadien ya gën a gën a gën baax loolu ngeen di peinture avec étanchéité. Bâtiment Plus mani moom la ñëpp di wër, ndaxte li leen indil si ay matériel yu xarala. Nee naa la sunu ventilation si mbooleem marque am nañu ay Windi 90, ay Kulomtom, Kulomtom 140, 120 ak yeneen xeetu produit, ay cabine de douche chauffe-eau yi nag. Waaye nag ba ci gën a neex mooy automatique, léegi la ndox mi di tàng, même pas une minute. Ah, mbokki Sénégal, mbokki Touba, ñëw leen ngeen découvrir Bâtiment Plus Import si Touba. Ñoo ngi si Daaru Xudus, jàkkaarloog marché bi. Bu ngeen fi accès, jàpp leen lépp luy carreau sanitaire, lumière, peinture, duñ ca morom. Boole koog nag mbokk yi yomb ba tax ma ni Bâtiment Plus Import Export, notre force c'est la qualité.
من بمجد مجد خصمها وجل.